Li ci jaay jaayal sa yaay ba ñu wóolu la, jiital la suñu biir. Ñu nit yëpp bokk ñu ëppale leen si nañ ko teg sa loxo, jiital doomi réew. Amadou du ñee moo ma gën a ñee, liggéey rek nga ñun ku ka bañ bañ nga réew. Mën nañ bañ a ànd ñuy xalaat ànd jox ko réew. Amadou, Amadou, yow de wóolu nañ la, wóolu nañ la. Amadou, Amadou, yow nit ku baax nga.
Ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di nuyu waa région de Tambacounda, département Tambacounda, commune Sinthiou Malem. Di jaajëfal ñëpp, di wax bismillah suñu gan, suñu xarit Amadou Ly bi nga xam ne tey gi ñoo bokk coalition Wareef. Yàlla def mu nekk tête de liste de la coalition. Je vous dis, Amadou, ñëw nga sa dëkk, di la ne bismillah, daal ak jàmm. Wareef, l'alternative responsable. Maanaam tey gii néew ñu assemblée pour Massamba, néew ñu assemblée pour Mademba, néew ñu assemblée pour parti politique, néew ñu assemblée pour des coalitions parti politique. Dañoo nekk assemblée pour Sénégal, te Sénégal moo ñu ñor.
N'est-ce pas? Fii am na courant. Donc vous dites qu'à 2 kilomètres, il y a un village qui n'a pas de courant. Est-ce que ça, c'est cohérent? Est-ce que loolu xel mën na ko nangu? Donc c'est-à-dire on a un quartier entier dans une commune qui n'est pas électrifiée. Est-ce que loolu xel mën na ko nangu? Est-ce que loolu yoon la? Voilà les genres d'incohérence yi nga xamante ne dañ ko war a rectifier, corriger ko. Te loolu amul ku leen ko mën a xeexal ku dul ku dëkk ci yéen, xam leen, xam seeni naxar, xam seeni rongoñ ñu mu doon mën a taxaw ci fompal leen ko ci biir Assemblée nationale bi. Donc encore une fois, dama leen di ñaan ngeen jël seen doom yi. Waxuma ngeen votel Wareef de. Wareef bu amee ay député, dafa fekk ay nit ñoo leen sandil xob. Képp kuy sandi xob, nu mënoo dëkk Sinthiou Malem di sandi xob ndax Amadou Ly bi nga xamante ne xamuloo ko, tey nga koy door a gis. Boo sandee xob, dafa fekk ni Ibrahima Sissoko nga xam, ràññee ko, xam ko ci lu muy dox, nga ne moom laa àndal, donc dama koy sandil xob. Ni keneen di nekkee Fuuta fële ne Amadou Ly laa xam, xaw ma Ibrahima Sissoko, ma daal di koy sandil xob nangam ak sangam. Bu ñu jëlee loolu, as tuut fii, as tuut fee, as tuut fee, bu yàggee bu ñu ko dajalee mu doon dara. Loolu moo fi nekk. Kon boog bu kenn xeeb kartam, bu kenn xeeb kàddoom, bu kenn xeeb sa bopp. Ku am sa connexion, dugal ligne. Boo amee sa 10 nit, expliquer leen spécimen bi, jëlal nga yónnee gars yi, xam lii lu mu doon, lan mooy Wareef, lan mooy seen taxawaay, lan mooy seen gis-gis ak mbébét bi nga xamante ne am nañ ko jëmale ko ci askanu Sénégal.